Yeewu naa bu yàgg, damay doog a defar ndekki nii rek. Fan laa nekk? Man États-Unis laa nekk. Yeewa kulu naa la. Abdourahmane Diouf moom jàpp naa ne moo teggi nattu bi démb. Li ma ci neex rek mooy Pastef yépp ànd jubo dal ci kawam. Voilà, loolu doo nga moom a neex démb. Voilà, loolu doo nga moom a neex démb. Ñun ñëpp ñoo booloo. Voilà, juboolewaat na njaboot gi yépp. Ku nangul woon sa moroom nangul nga ko ci Abdourahmane Diouf. Voilà, seytaane la nag, parce que bu taxawee ne dañuy def bloc autour de Diomaye, contre qui? Bloc autour de Diomaye contre kan? Contre njabootam. Yow yaa ngi renforcer sa parti Rufisque, di ko renforcer partout dans le Sénégal, ba pare ne Diomaye seetaanal sa njaboot, ndax yaa yilif ñëpp. Man maa yilif awale, waaye yow yilifoo Pastef, seetaan leen. Maanaam néewalal sa bopp doole. Voilà, ñun bàyyi ñu ñuy renforcer wu. Suñu demee nag ba saxi béjjën bëkk la, loolu da la bëgg Diomaye def ko. Voilà, moo tax ñu gat sa gat saak moom. Te li may ñaan rek mooy li mu wax nii, voilà, que dàqam na ci xaj. Voilà, ñoom Ousmane Sonko mooy seen problème quoi. Voilà, Ousmane Sonko mooy seen problème, ndax bi mu ñëwee ci politique daf leen a yóbbu à la retraite. Boo xoolee moom Abdourahmane Diouf avant élection présidentielle yi, nga xam ne Sonko ak Diomaye ñu ngi prison, mais ñaata sortie la fi def ne daa présenté programme am, mais benn Sénégalais faalewu ko. Gars yi ñëw génn kaso ci 10 jours, ñu campagne jël nguur gi. Mu taxaw ne man samay nit bokk nañ ci ñi tax ñu gañe. Samay nit, ma ne ko yéen nit, sa nit yi nga xam ne mënuñu laa may nga am parrainage, sa nit yi nga xam ne mënuñu la sax may parrainage bu mat. Mu ngi noonu daal sama gars yi. Donc voilà, pareeguma ci moom nag, xam nga man dama ñeme gat sa gat sa. Voilà, su yëg le huit moom dina dégg lu mus a dégg. Voilà, campagne pour ñu dàq ko moom ñun dinañ ko enclenché, parce que c'est une taupe. Ku wax feeñ nag, ku wax rek feeñ. Sama gars yi, du ma modérateur, moo tax mënumaa jël kenn. Dangaa war a ñëw le huit. Non, le huit moom du ma ñëw, mais dinaa yónnee. Fii Amérique gi ku ñëwul di nga au moins di nga fexe ba wut sa car Ndiaga Ndiaye sa localité dem Dakar. Waa diaspora bi noonu lañ mën, maanaam loué ay car, ñaari car wala benn car, ku ne sa localité. Su ko defee ñi bëgg a dem fekke fekke aller retour quoi. Moom loolu mën nañ ko. Voilà, incha allah danañ ko def. Waaw muus tamit di nga ñëw fekk ma may togg ndékki, nga bàyyi mag sa live bi dem. Ah. Gars yi nañ xaar muus.
Ak sortie président Ousmane Sonko, ban gis nga ci am?
Sortie bi daal mu ngi def effet. Sortie bi mu ngi def effet. Gaa yaa ngi wax rek, mais man li ma gis mooy li ma doon jort démb ak barki démb dafa am. Maanaam ñi nga xam ne tey dañoo nangulul Ousmane Sonko, genre Abdourahmane Diouf ñoo nekk ci diggante bi, parce que boo toogee nga ne faisons un bloc autour du président, mais c'est contre qui? Ce bloc là, c'est dirigé contre qui? Contre kan quoi? Bloc boobu contre kan la? Contre Ousmane Sonko. Mais effectivement, c'est contre Ousmane Sonko. Donc ñoom, dans leur tête, ils veulent semer une division entre les deux pour profiter de cette division.
Il a été maladroit.
Loolu lañ bëgg. Il n'a pas été maladroit, il a été très honnête. Jaawale maladresse ak honnêteté.
Li nekk ci xolam la wax.
Yeah, moom la wax, moom la wax.
Nekk ci xolam la wax quoi. Mais je pense que tontu Abbas Fall bi, ça a été clair. Te je pense que tey la Diomaye ci lay commencé moytu ko nag. Man je pense que sortem bi Diomaye dina ko moytu moom. Je pense que moom Diomaye fi lay commencé moytu ko ci ma jàppal. Mais yow tey ngoon, est-ce que duñu live? Am naa invité nag koo xam te ni daal jàpp naa ni maa ngi yow ñoo ko war a seq quoi.
Kan la?
Je pense que jox na ma accord am pour l'instant, mooy grand Samba Tall, mooy porte-parole Awalé. Nee naa ko bu dem ci benn.
Nga ni ma.
Samba Tall, porte-parole Awalé. Samba moom ak waa Pastef dañoo bokk ay vision. Moom ak chef am bokkuñu gis-gis. Moom ak chef am bokkuñu gis-gis. Bokk maanaam moom sax ni mu engagé woo pare ak justice bi na def liggéeyam, moom ni mu jéppee président yi fi ne nii, moom chef am bokkuñu gis-gis. Donc jàpp naa ne ci kanam tuuti moom rek laay déglu bu joxe accord am ay booru 19 heures Sénégal, 20 heures, ñu taal live, ñu jàpp ñu taal moom.
Moom mbaa duñ ko dàq rek ci jaawale.
Non, ah jaboot, mais moom daal xam naa ne ni mu engagé woo, ni mu bëggee Ousmane Sonko, am na ñu bëri ñu wootee patriote, ñu nekk ay DG. Samba Tall li muy def, ni muy wàcc.
Voilà, loolu moom dëgg la.
Ni muy dem ci émission, ni mu engagé woo, am na ñoom te ni yor nañ ay poste, engagé wuñ noonu.
Dëgg la.
Dans tout.
Samba moom.
Mi ngi noonu, vraiment ku bëgg Ousmane Sonko, ku bëgg patriote, ku bëgg projet bi ni muy doxee.
Il est excellent.
Waaw, bu ñu demee ba affaire bi.
Il est excellent.
Ñu bëri moom la ñuy xalaat sax. Gis naa patriote yu bëri ñu ni ñoom seen yoon newul ci Abdourahmane, mais daal Samba Tall na ñëw Pastef. Gis naa ay post Facebook, dama ree ba sonn.
Ah, Samba na ñëw.
Ba sonn.
Samba na ñëw. Man de loolu laa ko gisal. Son patron n'a aucun avenir politique parce que bañ Ousmane Sonko rek dalay yàqal politiquement. Te en fait man sa sortie d'hier, c'est adressé à Ousmane Sonko. Da ngay xool le timing en politique, benn sortie hasardeuse. Le timing mooy nga bàyyi ba Sonko wax, le lendemain nga def sa sortie naan justice des vainqueurs nañ ko arrêté, ah, faisons un bloc autour du président. Contre qui? La question qu'on doit lui poser mooy contre ce bloc là, c'est dirigé contre qui? En fait muy sortie seytaani rajim boo xam ne l'objectif mooy yàq ab diggante quand même. Man Abdourahmane Diouf moom, je lui déclare la guerre. Voilà, ah, dorénavant. Dama ñaan patriote yi nga xam ne ñooy partager ay vidéo, parce que je vois que moom lu muy def patriote yi koy partager ci ministère de l'enseignement supérieur comme ci ministère de l'environnement, nañ ko arrêté. Voilà, nañ ko arrêté. Kuy diirante mbagg ak Ousmane Sonko, da nga koy jël nga teg ko de côté. Voilà. Man loolu laa ci gis.
Mais jaari kon yow ba jox la rendez-vous ngoon.
Waaw, ba ngoon incha Allah. Bu may jël ci laay bi de, boobu maa ngi doog a jug noonu.
Man ci chômage laa nekk, dama ñibbisi, sama patron ni ma comme da ngaa toog Sénégal ba heure bu la neex, toogal ba keroog ma ne yow.
Waay waay.
Ma ne ko bàyyi ma jàpp ci laay bi kon.
Ah waaw, Madou.
La sama waay la, sama waay la, damay jëm a nee damay jëm a coince noonu quoi. Patriote la nag, patriote la de.
Waaw, bu doon kulunaa de moom ma xam ne moom mooy loolu.
Waaw, patriote la.
Kon baax na.
Nee na ma yaa ngi dem di lekk sa xaalis quoi. Léegi xaalis bi ñu lay fay nga bàyyi sa base. Nee na moom mooy base bi, moom benn militant la am fii. Nee na ma dama ko fàtte. Nee na ma daf may bloqué, mais dara, mais on
Ok, kon yow, est-ce qu'on se capte le soir incha Allah?
Incha Allah, incha Allah, le soir en tout cas.
Incha Allah, kon ba ci kanam.
Da ngay jëlaate nag, bàyyi jëlaate bi.
Non, jëlaateewu ma nag. Yow tamit fi sa décalage horaire beeg yëpp da nga ko si sóoraale. Des fois sa page laay dem sax pour am mise à jour ci li xew Sénégal.
Ah oui. En tout cas état baa ngi def liggéey bu rëy. Da nga gis université bu Matam si en 2024 bi ñuy soog a falu, unité foofu dara new fa woon, xaalis ba gars yi pasar pasare ko mu inondé. Def naa ñaari vidéo yi sax, mais da nga gis ne instant bi nii gars yi 800 ouvriers lañ jëloon, ñoo fa nekkoon di liggéey 24 sur 24. Université ba pare na, bu Matam bi pare na ci presque même pas ay bi ñu faloo nag, depuis 2024 lañ ko commencé, juste bi ñu faloo. Même chose, ñaari lycée yi ministre bi inauguré ci six cent quelques millions ci même pas 10, 11 mois, ñaari yëpp bokk boole.
Gars yi ñu ngi liggéey kay, xoolal la commerçant bi wax rek.
2026 bii nii ci la.
Moo tax dama cee bëggoon rebondir sax, ma ne leen gis nga état effort yi muy def, ay milliards la siy ñàkk parce que ñun amaguñu autosuffisance alimentaire. Saa bu ngeen jëndee mu yomb, xamal leen ne état daa abandonné ay taxes ak douane. Moo tax bu ñu leen laajee droit de timbre, il faut savoir que état li muy ñàkk ci taxes yi ak impôts yi pour ngeen àttan ceeb bi, diwlin bi, courant bi moo ko ëpp. Amu ci dara. Abandon de taxe la ñuy def.
Droit de timbre mooy lan? 2 dërëm ci même pas 1000 francs, xaw ma 2 dërëm, xaw ma 1000 francs bi 100 francs mooy droit de timbre. État bi la wàññi 5 dërëm ci mburu. Imagine 5 dërëm bi wàññi ci mburu bi rek moo ëpp lépp li ñu wax ci boo ko boole. 5 dërëm bi wàññi.
Amuñu ci dara.
Compensé na lépp. Jaar kon ci kanam.
Waaw, ba si kanam incha allah.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.